Waaw, loolu da la ñuy wax.
Léegi xoola, xam nga ñoom bi Waly demee ba nekk star lañ ko xam. Léegi Waly Seck bi muy jàng way, laaj leen ko ba xam mosuñu ko toroxal ci kaw seen. Am na loo xam ni xoola Waly Seck, ma wax la benn affaire. Am na benn programme bu mës a am Italie, benn musicien di ko tëgg. Musicien bi daf Waly dafa yéeg, ñu ne ko kii doomu diw la, mu ne waay na wàcc seen bi ngeen naan ma doomu diw, ñëpp di gis.
Amul doomu diw.
Boobu Waly def na ko mbay si. Xam nga Waly Seck mii bi mu siiwee ngi la nit ñi xam quoi, dañu war a gëstu ji li mu dund doog a ñëw.
Waaw, mais loolu moom la.
Waaw, non, kaay ma wax la dara. Waaw, mais dama ne Waly Seck Waaw, déedéet, mais Waly Seck noonu lañ ko def, loolu mooy toroxal.
Mais waru ko dunduloo nit tamit.
Mais mbay si nit bu amee gan da kay teral.
Ah, mais ak ton bi mu ko xam nga, waxoon naa la fii, damay revenir aat ci man li ma waxoon ci plateau bi. Xam nga tey man d'accord naa Wally Seck ak Mbaye Sy seen soirée jeex, ñu dem toog fa nga xamante ni fa la ñuy daj, mu ne ko ah sànq kat def nga loo xam ne dama la ciy rectifier sa diggante ak Ndiolé, bu ñëwatee defee ni defee ni defee ni. Mais le fait que mu defee ko publiquement, te Mbaye Sy dafa am njaboot, dafa am ay soxna, peut-être nit la koo xam ne day gis boppam wala mu bañ di gis boppam, ku nekk ak Yàlla suñu borom ni la bindee. Mais le fait que mu defee ko noonu, sénégalais yu bari dañu ne rafetlu wuñu ko Wally Seck.
Waaw, léegi yow dama lay laaj benn affaire.
Oui.
Ñun suñ patron fii kan la?
Mass.
Léeg-léeg Mass munoo def loo xam ne du noonu, mu wax woola ci tokki bi wala mu ñëw ne la lii bëggeewu ma ko nii.
Mësul am. Ak
Non, waa xaara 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 xaara, liggéey boo mën a gis.
Ak nu mu
Waa xaara, waa xaara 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 ma wax la, xaara ma wax la. Léegi Waly Seck.
Mais respect.
Waa léegi waa da ngay déglu. Waly Seck ban ñàkk respect la jox Mbaye Sy?
Déet, waxuma la dafa ñàkk respect, dama ne la sénégalais dañu ne ci ton bi mu ko waxee ak ni mu ko defee la ñu àndul.
Mais yéen benn nit moo génn naan kii dafa toroxal kii.
Ah, mais ba weesoo sénégalais yu bëri toog nañ di ko wax.
Yaa ngi dégg, waa xaara
Waaw.
Non, billahi lazi laa ilaha huwa, ñi ci gën a continuer yëpp di wax noonu noonu Waly Seck yi la.
Ah.
Billahi nit ñu bon ñi la.
Déet Waaye nag Jimbori nag ñu wax ci ay fee nga ne ay noonu daal.
Non. Billahi wallahi, xoola Waly Seck, Waly Seck, ma wax la benn affaire. Ku xam ni sawaay, xam nga mbay si.
Mbaye Sy wax.
Keroog dugal naa ko fii, soo demoon laaj ko lan la ko mbay si defal, lan la ko Waly defal, du la ko wax de.
Waaw.
Ñi Xaar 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 xaar, ki nga xam ne tey wax dëgg Yàlla ñu bëri dañuy wax ni Waly bi mu amul dara lañ doon ànd ak moom.
Bokk na ci li yóbbu turam. Waaw.
Mais bi Waly amee dara tamit, li nga ci am amoo ko woon. Am na wala amul?
Loo bëgg a wax foofu?
Non, damay wax laa lay wax rek, xam nga ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ.
Da nga bëgg a wax ni Waly ba mu nekkulee dara Mbaye Sy ñëwul woon, mais bi mu nekkee dara lay soog a ñëw.
Déedéet, Mbaye Sy ak Waly mosuñu tàqali ko, kon xamuloo loolu quoi.
Ay mbokk lañu.
Ay mbokk lañ, doomu nijaay ak doomu bàjjan.
Bien sûr. Oui.
Waaw, Mbaye Sy Ndiaye bu taxawoon ci kaw seen, Waly fekk ko ci kaw seen saaga ko. Léegi keroog ki yoroon mbalax bi, te saa bu nekk bu gisee keneen rek jox ko mbalax bi ko Waly nee wax naa la sama mbalax bu ko joxeeti. Yaa ngi dégg, kooku jàmbur la wala mbokk la? Jàmbur la. Am na wala amul? Te yéen a ngi ko jiiñ ne Xaali Mbay la doon wax, te du Xaali Mbay.
Du Xaali Mbay, bien sûr.
Yaa ngi dégg, ñëpp nee nañ dañoo gis ne Xaali.
Non, Magay Seck la, du Xaali Mbay, bien sûr, oui.
xam waa Xaali Mbay, Waly Seck dañoo gis ni saa buy tëgg Xaali Mbay day toog di jooy. Ay nit gis ni Xaali jooy yooyu muy jooy, xaaral ñu victimiser wu ci pour wane ne Waly mii du ko baax quoi. Naan Xaali la jël di ko toroxal ci kaw seen, te Yàlla xam na ni du Xaali. Man xam naa kan la, Mais duma la ko wax fii.
Magay Seck la woon, bien sûr.
Mais tamit ku bu nit ki boo ko bañee, bu jaaree si kaw ndox sax nga ni ko yaa ngi may pëndal quoi.
Mais acte boobu Wally Seck dañu ne acte bi, mais acte bi la ñu àndoo.
Xam nga lu ma la wax? Non, man
Xam nga tey ku nekk am nga droit nga gis nit ki def li mel nga wax ci tey li mu def.
Waly Seck man
Loolu la sénégalais wax, dañu ne ànduñu tey le fait que mu taxaw publiquement waxee ak Mbaye Sy noonu, parce que Mbaye Sy tamit kilifa la te borom njaboot la.
Waa léegi Mbaye Sy borom njaboot la.
War na taxaw defee ko Waaw.
Waa léegi Mbaye Sy borom njaboot la. Waa léegi Mbaye Sy ba Ndiolé Tall ñëwee, nan la Mbaye Sy def?
Waaw, nu mu def? Ànd ak moom ci xew mi rek.
Non, déedéet, waxuma loolu. Ci xew bi yaa ngi ci kaw plateau bi. Bul arrière, na nga ñeme nag.
Déet, arrière ma
Li ngay def nii waa na nga ñeme nag.
Waaw.
Léegi Mbaye Sy bi Ndiolé Tall ñëwee, nan la Mbaye Sy def? Nan la Mbaye Sy def?
Dafa arrière de, bàyyi ko ak seen.
Xoola, bul ma ne dafa arrière.
Ah, dafa arrière, bàyyi ko ak seen man loolu laa gis ndax le fait que Wally Seck woo ko, loolu la def waaw.
Waa xaara waa xaara aji nag boo bëggee suñu waxtaan neex. Boo bëggee suñu waxtaan neex.
Déet, xam nga li problème bi mooy da nga nangu ànd ak man ci li ma gis.
Xoola, Xaara xaara, non, yow li ma gis nga gisut.
Waaw.
Dama ne Léegi Mbaye Sy bi Waly Seck yéegee, bi Ndiolé Tall yéegee, comme yow nanguwuloo ko wax.
Loolu nga gis, waaw.
Waaw, da nga di bëgg di ruux, kenn du la rongi quoi. Léegi bi Ndiolé Tall yéegee, Mbaye Sy dafa bàyyi Ndiolé dem yoonam. Am na wala amut? Kon xam naa Mbaye Sy moom Waly Seck moo ko njëkk a kon Mbaye Sy te Mbaye Sy nee na deful lool, dafa doon dem ca sabaram.
Ci li mu wax.
Léegi kon dañoo léegi Waly Seck tamit da doon wax pour mu baax. Léegi xanaa bu dee Waly Seck dafa toroxal Mbaye Sy, kon Mbaye Sy moo njëkk a toroxal nit, Waly toroxal ko.
Yow loolu nga gis.
Non, dama ni xoola dama
Waaw, man li ma gis man loolu laa la wax, Ndiolé. Loolu laa la wax.
Tontul si li ma la wax.
Waaw, man li ma gis loolu laa la wax.
Xoola, yow nee nga da ngay victime, da ngeen di victimiser wu ci Mbaye Sy Ndiaye. Léegi Mbaye Sy Ndiaye, bi Ndiolé Tall yéegee, Mbaye Sy da ko wan ginnaaw dem yoonam.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Ndiolé wéet, du noonu? Léegi kon dañ kon léegi mun ngeen a wax ni Mbaye Sy dafa toroxal Ndiolé Tall, Waly toroxal ko.
Waaw, d'accord naa.
Kon loo ngeen di wax?
D'accord naa kon.
Waa léegi kon Léegi kon di ngeen d'accord ci ku toroxal nit ñu dañ laa war a toroxal.
Bu dee foofu nga gisee, man d'accord naa. Kon dañoo toroxalante. Kon yow d'accord nga ni kon Waly Seck daf ko toroxal.
Waaw,
Kon Jimbori, d'accord nga ni Waly Seck dafa toroxal.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yéen xam nga man wax jee kii quoi, foog ma fekk si leen ci fi ngeen di wax, ma wan leen dara. Parce que boobu ba léegi man gis naa loolu, mais waxtaanu ma ci.
D'accord.
Bu dee réaction la, réaction yéen, réaction Waly Seck ngeen Rafetul.
Ci la ñuy wax.
Du noonu?
Bien sûr. Bien sûr.
Waa léegi Mbaye Sy mi ngeen jàpp ni dañ ko toroxal ba mu bàyyi, moom réaction moom ci Ndiolé xam naa rafet na. Rafet na. Yow laa waxal de.
Rafetlu wuñu benn. Le fait le fait que waaw.
Mais léegi gars yi ñëw bugg a acharné wu ci Waly Seck kese.
Waaw, parce que xam nga moom mooy patron.
Xoola, ma wax la dara, Waly Seck nag. Ma wax la Ma waxaat la dara, Waly Seck nag.
Mooy boss bi, waaw.
Xaw ma dinaa fekkee, xaw ma duma fekkee. Ñu bëri dinañ continuer di ko mere. Waaw.
Ndax?
Xam nga nit booy nekkee ci àddina, sa papa di dund, sa yaay di dund, yaa ngi dégg, sa mag di dund, sa ñàkk a dem xew du feeñ.
Waaw.
Parce que sa yaay bu teewee dalay teewal.
Bien sûr.
Sa papa bu teewee dalay teewal. Sa mag bu jigéen bu teewee dalay teewal. Waly nag ku koy teewal la amatul, bëgg a teew fépp. Te du Yàlla.
Mais soxna Aïdara mu ngi fi.
Non, dégloo ma.
Aline Seck mi ngi fi.
Xaara, waa déglul, xoola, bul wax Aline. Aline ak ñooñu c'est à part. Aline dafa am paaram, Waly am paaram.
Oui.
Du dëgg? Tey jii tamit dama lay wax benn affaire, lu ëpp ci famille Waly Seck, ku ci génn wax, nit ñi daw song la ak caméra. Est-ce que ñoo moom lañ song wala Waly Seck?
Waly moo tax ñu songu ko.
Waa léegi nag, waaw kay nag. Yaa ngi doog a ñëw.
Bien sûr.
Léegi nag kooku nga xam ne moo tax ngeen tax tax yi, mais kooku tamit duñ ko jox tuuti tuuti solo quoi, dooleel ko, wane ni waa xaara xaara, wane ni fii amu fi benn jafe-jafe.
Waaw, mais jox ko solo moo tax tey bu defee yenn erreur yi ñu bëgg ko rectifier.
Xam nga li ngeen wax ni Mbaye Sy waxu ko, parce que Mbaye Sy dugal nañ ko fii directement.
Waaw, d'accord, mais ñëwal ci live acoustique bi mu doon def.
Mu wax li muy wax. Xam nga. Waaw.
Rendre hommage Mbaye Sy Ndiaye encore comme ni mu ko doon defee ko acoustique. Ñu bëri ne est-ce que du Wally Seck dafa rus quand même le fait que li am ci diggante bi ak Mbaye Sy Ndiaye moo tax tey mu rendre ko hommage, parce que vidéo boobu moo gën a viral que yeneen vidéo yi mu ci def yëpp.
Xam nga lu tax may nooyi nii?
Oui.
Mais Wally Seck kañ lay def lu baax?
Ci la dëkk de moo ne.
Non, déedéet, moom kay dara baaxul, déedéet, déedéet.
Tabaski moo joxe xar. Te wax nañu ne day dem ci hôpitaux yi.
Waly kay déedéet, Waly kay dara baaxul.
déedéet, dafa yóbbaale turam. Di teral ñi ñi ci sutura mi ngi def lu baax.
Bu demee si hôpital yi sax ñu ne sarax laak am na lu mu nar.
Waaw, mais loolu ak ñi koy wax, xam nga loolu ak ñi koy wax.
Yaa ngi dégg? Waa léegi dama lay Waa léegi dama lay Waa Déglul, déglul, da nga dafa def acoustique.
Waaw, li ñoo loolu ñi koy wax ñoom la concerné.
Rendre hommage Mbaye Sy Ndiaye.
Waaw.
Ñu ne dafa rus.
Waaw, dafa am gàcce.
Kon acte bi mu def du lu baax. Mbaye Sy toog kii way ko ci kaw chaîne ba Thione Seck way papay Mbaye Sy ba papay Mbaye Sy génn àdduna.
Waaw.
Mais kon léegi Mbaye Sy bu ñëwoon fay si li Thione ndijaayam way papaam du jeex. Am na wala amut? Léegi Waly Seck ñëw delloo buum ca booy booy ga. Mais foofu lan moo fa am quoi? Dara amu fa, dara dara dara. Incha Allah Mbaye Sy dafa tooy kese feebar.
D'accord.
Incha Allah si kanam tuuti di ngeen ko gis mu dellu si. Si liggéeyam, parce que Mbaye Sy xajul feneen fu dul Raamdaan. Du dëgg?
Bu fa jógee fu muy dem?
Mais xam nga tey Waly Seck dugg nañ ko fu nekk, mais ñi ngi koy doog a dugg, xam nga lool.
Ah.
Waaw, dugg nañ ko fu nekk. Mais ñi ngi koy doog a dugg nag, ñi ngi koy doog a dugg. Xam nga fu ñu dugg? Fu xam ne boo fa duggee dugg fu dugg, fu xam ne boo fa duggee dugg ci Waly Seck, foofu lañ dugg.
Famille. Mooy famille.
Mooy jël entre Mbaye Sy pour dóor ko ci kaw Waly Seck.
Deret dafa fort de.
Waaw, dara dafa foor ne. Mais gis nga ñaari mbokk yoo gis suñ leen fenkalee, ñoom ñaar duñu toj. Soo jëloon Waly Seck ci loxo ndeyjoor, jël Mbaye Si Njaay ci loxo càmmooñ, fenkale leen tëf, ñoom ñaar duñu toj. Xam nga lan mooy toj? Mbokk gi mooy toj.
Dëgg la.
Am na wala amut? Te ñii mbokk gi lañ bëgg a toj. Waaw.
Ah déet waay.
Non, boo jëlee kii duur ci kaw kee rek da xam nga tey bu ñenn ci mbokk yi, bu kii génnee wax li, kii génn wax li, ñu jaar nee rek, ñu noon yi li ñu bëggoon am nañ ko.
Waaye ñoom it buñ leen ko.
Wala valeur jox valoriser Mbaye Si Njaay. Waly munu ko def, dafa fekk Mbaye Si mu am valeur. Xam nga ndax lan? Ndi Mbaye Si bu naawee coon naaw. Waly Seck dafa bokk ak ñoom meen la bokk ak kii naka la tuddati, Coon Seck. Waly Seck geño la bokk ak ñoom.
Bien sûr.
Léegi kan moo kan lu gën a jege gën a yey. Xam nga Waly Seck lu tax Mbaye Si Njaay war ko respecté? Seck Seck gis pap bi yaayam sant Waly Seck moo koy yokk. Gisoo lu tax ñuy def doomu ndijaay ak sang? Xam nga lu tax doomu ndijaay di jox doom bàjjan?
Déedéet, lu tax?
Parce que doomu ndijaay mooy demee li sa maam doon demee. Sa yaay daa génn na parce que mère Khady fu mu dem sëyi ñooñu duñ sant Seck. Du dëgg. Léegi kee mooy continue, moo yor sa continuation wu sa fi sa famille bi sa yaay bokk. Moo tax moom mooy cër, moom mooy sang bi. Déggoo sangam.
Jaam.
Moo lay sang, waaw, parce que moo yore li sa maam yoroon. Parce que bu doon xilaafa la, Mbaye Si du ci toog. Waly Seck mooy toog ak ñoom bambaaleeg yooyu.
Bien sûr.
Du dëgg. Léegi kon comme kee jaamam la ak sang, mais jaam gisoo jaam lu mu rëy rëy fukkay njëgam, jaam sangam.
Seerul.
Léegi nag bu ñu demee ba li xam ne day reeloo Yàlla, est-ce que xam nga maam ak sët bu Yàlla boo bëggee, bu ñu bëggee mu kontaan, maam ak sët bu ñuy foo day Yàlla ci lay kontaan, xam nga loolu? Ak doomu ndijaay ak doomu bàjjan bu ñuy kal noonu, loolu moo tax ñu koy def pour bégloo Yàlla. Léegi bu ñu demee ba fii bégloo Yàlla, ñu bëgg faa wut merum Yàlla. Lan lañ nar si Waly Seck?
Yàlla Yàlla Moussa ñëwal ci conférence de presse bi nga xam ne Fallou Benjamin def na ko moom itam ni ki démb. Fàttali leen mi ngi war a dem Grand Théâtre le 16 février bi ñu dëgmal incha allah. Waral point de presse boobu mu ko doon def, mais wax na moom tamit def na révélation parce que nee na moom nangu na ni Wally Seck yuuxu na ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sy Ndiaye, mais diggante boobu dara mu fi.
Waaw, dara amu fi. Liggéey la rek.
Mais nangu na ni yuuxu am na.
Waaw, déglu ma wax la, déedéet. Loolu Waaw, loolu fàllu la man loolu Non, loolu moom la.
Kon léegi nangu na. am na.
Comprendre li ma la, loolu fàllu la. Moom la quoi.
Fallou bu nangoo kay ni yuuxu am na, kon Mbaye Sy Ndiaye nangu na ni Wally da koo yuuxu.
Non, déglu ma, ma ni fàllu ay waxam ak sama wax ak waxu Mbay Si. Man samay wax bokk ak waxi fàllu bokkul.
D'accord.
Comprendre li ma la, sama wax sama wax la, waxi fàllu waxi fàllu.
Ñëwal.
Fàllu nag moom ku ko xam ci ñaw, ci chaque jour si ñaw lay nekk. Du xotti quoi, chaque jour day defar di dajale. Wax dëgg Yàlla li mu wax noonu ci luy boole loolu lu rafet la. Mais yéen da ngeen comprendre ni si biir aar am na tamit kii comme ça ñuy ay bad buzz. Am na ci.
Bien sûr.
Xam nga Wàññi mbay si ngeen ciy wax, suba mbay si ñëw ngeen ciy wax, rocc keneen ngeen ciy wax.
Du ci jeex.
Man ñaanuma Yàlla Waly Seck toog te duñu wax si moom. Yàlla bu mu am.
Dëgg la.
Mais ñaanuma Yàlla yenn wax yi tamit nit di ka wax daal. Lool kese la.
D'accord.
Man nag moom wax dëgg Yàlla, yaayam daal suma xarit la. Benn bis dañoo def tabaski. Mu yëkkati xaru 1 million jox ma. Ne ma xar mi baax na, mu ne ma waaw, mu ne ma Waly Seck nag mi ngi noonu, na nga ko def doom nga def ko rak. Xam nga de, na nga ko def doom def ko rak. Def nekkal ndijaayam, nekkal léppam, même bu la bàyyee na nga ko jàpp.
Bien sûr.
Dama ko jàpp ngir yaayam.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla. Te tamit du ma bàyyi, damay jàpp bay dem. Seet ku ma wóol ne ko téyel ma.
Incha allah ñëwal ci ñëwal ci sëñ Fallou Benjamin leneen li mu wax.
Yaa ngi dégg, waaw, loolu la
Dafa ne dafa am kenn ku ko laaj ne ko ndax bi coow li amee ak léegi Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye ndax diggante nañ wala ñoom ñaar toog nañu, mu reetaan ne ko nañ bàyyi mu jàll, amul solo.
Kon cela veut dire que bi mbir mi amee ak léegi, Wally Seck ak Mbaye Sy déggante wuñu, tooguñu wax. Ndax bu fekkoon ne toog nañu wala ñu déggante, Fall dina ko dëggal.
Wally Seck de, boo ko xamee, xam xolam, xam Mbaye Sy Ndiaye, xam ni déggante nañ, Fall du ci wax. Man maa la ko wax.
Mais gisoo ne lu rafet duñu ko nëbb? Bu fekkoon ne loolu am na, Fall dina ne déggante toog nañu.
Xoola Mbaye Sy Mbaye Sy, xanaa am la Mbaye Sy, Ramdaan bu doon oto la. Bu Wally Seck yoree volant bi, Mbaye Sy mooy encaissé, mooy apprenti bi. Xam naa li ma la wax de.
Bien sûr.
Dama laa wax lu leer, parce que Mbaye Sy, bu léeg-léeg boo yemee ci Mbaye Sy di seet Wally, boo gisut Wally sax, léeg-léeg di nga kontaan ci li nga ko gisut. Kon kooku dara la Ramdaan, du dëgg. Mais dama lay wax ne la loolu Mbaye Sy def, loolu la war a def. Parce que ku bokk ci gétt naan ci meew mi wala nga joggi ci day nag yi.
Dëgg la.
Du dëgg.
Xet gi faaw nga xeeñ ko.
Mère Khady Seck, mère kii Baye Thione Seck.
Thione Seck.
Wax dëgg Yàlla, beneen affaire la quoi, wax dëgg.
Dëgg bu
Mère Khady ku baax la, ku yëg doomu aadama la, ku mën a toppatoo nit la. Man mii léeg-léeg ñu déggante nii téléphone, mu nekk ku baax, du dëgg. Mais dama lay wax ne la lii sax bëgguma leen ko woon wax.
Ñëwal.
Moytu leen Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye nax leen si seeni wax.
Ñu moytu ñu showbiz.
Waaw, ñu yéen ñu soo
Mën na nekk, waaye bii moom du showbiz moom. Bii moom dinañ ko def publiquement.
Dégguloo ma? Xoola, man maa la Waaw, déglu ma.
Waaw.
Maa la wax.
Waaw.
Mbaye Sy Ndiaye ak Wally Seck ñu ngi déggante.
Ah.
Ba léegi Mbaye Sy waa léegi Mbaye Sy Ndiaye Waa léegi déglu ma wax la.
Te muy xew muy xew ñëwul nga ne ñu ngi dégg. Ñu laaj Fallou, mu ne xamu ci dara.
Waa déglu ma wax la.
Kaay.
Fallou ak Mbaye Sy Ndiaye, lan lañ biir Ramdaan?
Sëñ Fallou. Moom moo yor ma.
Waxal embauchement lañ.
Waa, ay embauchement lañu.
Léegi bu weer bi dee du la fay?
Bien sûr.
Duñ déggante wuñ.
Waaw, déet, fi mu ne application yaa ngi fi.
Boo feebaree waa xaara Xaara xaara, bu sa yaram jagadee te Mbaye Sy dafa xaw a tooy nii jagadi. Léegi ci ban carnet mutuel lañ koy faje?
Bu Ramdaan xanaa.
Déggante woog Waali. Waali xamul ne am na luy génn ci moom di dem ci diw.
Waaw, loolu te bokkul ak allo, ndax yaa ngi tane.
Waaye xam nga ma lay xamal.
bokk Ma ne.
Ah, allo poos ak allo nopp, ban moo gën?
Waa, bo allo nopp bi de rafet na moom, bëgg naa ko.
Xoola, ma wax la dara. Allo poos ak Allo nopp yëpp mi ngi dox.
D'accord.
Jàppal li ma la wax, xoola.
Très, très bien.
Léegi xoola, damaa bëgg lii nga téye ko. Parce que actualité bi dina passé, bu passé, bis bu leeree di nga xam ne li ma la doon wax nekk
Incha Allah, ci kattanu Yàlla. Ñu dem
Mais Khady Seck ñàqee na noonu fayda pour Mbaye Sy di toog, Waly Seck toog te duñ tuddante. Xoola maire bi, Thione Seck nekkatu fi, jaaga nekkatu fi. Mooy jaaga, mooy Thione Seck. Te moo jur Mbaye Sy. Loolu moo tax ma ne la loolu du sori. Parce que maire Khady mujjee puso aayul.
Déedéet.
Mais ndax maire Khady Seck dina nangoo mujjee puso ba pare puso bi réer ci loxoom?
Lu garaaw la, en tout cas lu doy waar la. Ñu dem ci actualité.
Ndijaayam bi Ndijaayam bu doon dund, est-ce que dinañ def, bu fekkee xuloo dafa am, dinañ xuloo?
Déedéet.
Te xuloo amu fa.
Ndax du ko
Wala bu xuloo amoon, Waali merci du buy way du way Mbay Si. Parce que Waali xale la comme ñoom de.
Dëgg la.
Deretam day tàng jër.
Bien sûr.
Mais bu doon Waali daa mere Mbay Si wala ñu jotee dara, du way Mbay Si, man maa la ko wax.
D'accord, ayca ñu dem ci beneen actualité, fekki ki nga xam ne moom mooy Amadeuse, moom itam ak ki nga xam ne moom mooy Coura Seck. Gis nañu seen benn vidéo. Xam nga Amadeuse muy woykat boobu nekk fii ci diwaanu Sénégal, gisoon nga ko featuring bi mu defoon ci digganteem ak Wally Seck ak Mia Guissé, mu nekkoon featuring boo xam ne sénégalais doon nañ ko bàyyi xel. Mais dañu gis benn vidéo boo xam ne doon ko dugal ci plateforme yi, moom ak ki nga xamante ni moom mooy Coura Seck, ñu wax ni kooku lay génnal jamono ji. Alors ñu bëri nag dañu ne Amadeuse bu fekkee kooku mooy maanaam corom, comme ni ma ko mën a waxee mu rafet.